Yor nga, gis nga sa WhatsApp?
Ne woon naa la looy xeex.
Gis nga sa WhatsApp li ma la yónnee?
Gisaguma ko.
Doom ko tegal sa ginnaaw foofu rek ngir Yàlla.
Waaw, waxal loo gisee xale yi tey dem, lu développé réew mi la, lu baax la tey xale yi.
La tegal ma image bi ma la yónnee kay, sama yëf la, tegal ma ko sa ginnaaw rek, xale yi xool li mu dégg li may wax, gis li may wax. Xale yi tamit faaw ñu xam li may wax.
Ndeysaan, ah, mooy yii sa boutique yeeg yooyu.
Tegal ma benn immeuble bi rek sa ginnaaw noonu.
Ndeysaan, moo nekk nii mu Nabou Dash mu ne naa leen woon immeuble am bi mu tabax foofu ca Almadies 2, sixième étage.
Tegal ma noonu.
Waaw.
Waaw, tegal ma si biir bi ñu xool. karo yi.
Ma Affiché ko.
Affiché ma ko s'il te plaît.
Waaw. Xaaral, ne quitte pas.
Merci.
Waaw, kon ñu déglu Nabou Dash.
Merci beaucoup.
Nee na daa bëgg jàngal ndaw ñi, boo tollee si ndaw, rawatina nga nekk jigéen, noo war a def ak noo war a mel. Peut-être loolu la leen bëgg woon.
Waaw, tegal ma ko noonu rek.
Dina ñëw incha Allah. Ne ma tuuti rek mu transféré ko si téléphone bi incha Allah.
Yaa ko moom. Non, moomu ma ko, borom mën na ñëw, borom. Mes amours.
Waaw.
Merci Kalim. Léegi gis nga
Gars yi, tapote leen s'il vous plaît.
Kër googu nekk sa ginnaaw.
Waaw.
Du xaalisu banque, du xaalisu ministre, du xaalisu état. Kër gaa ngi noonu sa ginnaaw. Nga tëj lu mel nii, du benn, du ñaar, du ñett, ñëw toog États-Unis nga ne yow dangaa bëgg yee nit ñi, conscientiser nit ñi ci lan, ci seen doxalin ak ci seen jëfin. Waxuma sax si côté politique, nañ ko jël teg ko ci suuf. Ñun ñëw ci kaawu House of Challenge bi. Bovan mi créé House of Challenge bi, xam nga ñaata clinique la ubbi? Ubbi na ñaari clinique. Te pourtant Bovan tiktokeur la, si TikTok bi la nekk, mais lu mu am ci tapotage yi, lu mu am si lion yi, lu mu am si univers yi, jël na ko, dajale na ko, defal na dëkkam clinique. Clinique Bovan ñëpp gis nañ ko. Ñu ne deeta waaye mu ubbi, nuñ koy waxee, benn centre dentaire pour ay doomu réewam. Pendant ce temps sénégalais yi nekk ci TikTok yi di menacer nit ñi ci ay message, naan leen Sénégal am nañ lii, am nañ lii, te kenn ci seen ndaw réew deful li Bovan def. Bovan moo leen ëpp xel 100 000 yoon. Gis nga xaalisu House of Challenge bi la jël, ubbi waat ci leneen, defaat ci beneen centre dentaire pour maanaam doomu réewam yi ñi soxla, ñi am problème mu bëñ, problème mu kari, mën a faj seeni bëñ, mën a faj seeni infection. Kooku mi ngi développé réewam bu pare jël ko teg ko ci kaf, ci foo, ci ree. Pendant ce temps sénégalais ñu ngi xëccoo ci réseaux sociaux yi, ku gën a mën a commentaire, ku gën a mën a 72 heures, ku gën a ñaaw làmmiñ, ba nit ñi dañu taf, dañu traité ci di illettré. Réew moo xam ne fii la Senghor sokkee ko, fii la Birago Diop sokkee ko, ay nit ñoo xam ne dañu jóge seen rëkk, bàyyi seen dëkk, ñëw Sénégal di jàng. Ñoom tey ñoo toog duñu xas illettré parce que dañoo jël médiocrité bi promouvoir ko. Tey tant que taaloo live na ñàpp sama kat sama ñàpp sama, doo am vue. Ñàpp sama kat sama, yaa tëdd ak diw, yaa tëdd ak diw, yaa tëdd ak diw. Loolu moo leen intéressé. Boo taalee live di conscientiser, ñu ne dafa bëri wax, dafay tiitaru te yorul gat. Ku yorul gat na def ni ma def, yoruma gat. Lii nii ngeen di def, def leen nii ma ko defee nii. Alifon di live nga jël ko na ko ñàpp ci réseaux sociaux yi, nii ngeen koy defee, mais defoo leen ko. Critiquer c'est facile, mais ngeen def tamit c'est aussi une autre chose. Lu ma nit mën a wax ci réseaux sociaux yi, yow la intéressé, mais jàmbaar la, liggéeykat la. Non, loolu kenn mënu ma ko bañal, kenn mënu ma bañal sama njàmbaar, sama liggéeykat, kenn mënu ma ko bañal. Xanaa ngeen nekk ay naafeq rek, xanaa Yàlla teral ma rek ngeen ne déedéet, Nabou Dash mi Yàlla teral duñ ko nangu, mais da ngeen di dee di ko gis, da ngeen di dund di ko gis. Yéen yéen a mën a toog ñu dàkk 131 personnes CDC y a même pas une semaine. Médecins yi grève ni jotuñu seen payoor, sa associa caisse de sécurité sociale jotuñu seen payoor, bourse familiale, waa bourse familiale ñu ngi may dégg, jotuñu seen payoor depuis 6 mois, ñu ngi koy ñaxtu. Ousmane Sonko waroon jox, nu ñu koy waxee, président Macky Sall defaroon waa Touba, waa jigéen mbootaayu Touba yi, nu ñu koy waxee, bourse boo xam ne chaque mois 50 000 la. Ousmane Sonko jël 50 000 yooyu def ko 150 000, jox ko jigéen ñi nekk Casamance. Nit ñi di ci rayante, di ci xeex. Ngeen di gis marche yi di am. Suñu papa taximaan yi barki démb lañ takk brassard rouge di génn di ñaxtu. Yéen loolu intéressé wu leen. Seen baay yi di sonn intéressé wu leen, seen ndey yi di sonn intéressé wu leen. Dara intéressé wu lu dem diw caga la, diw diw la, diw caga la. Bu dee cagatu mën na maye lii, mais dem leen ngeen jaayi. Mi ngi nii, bu dee mën na ko maye, dem leen ngeen jaayi, ngeen jënd terrain def mab kari zumal ma karo yi. Dem leen ngeen jaay seen bopp. Bu dee jaay sa bopp mën na la may lii, ma chérie, amul débat. Sansel ba jekk, toppal mbedd Amérique yi, toppal mbedd Ndakaaru Njaay googu, demal, demal. Karo bi, mètre karo bi rek, mètre carré bi rek 15 000 francs la. Te kali dugal image yi si biir, mètre carré bi 15 000 francs la. Te xoolal, lépp laa def ba ci kaw, lépp karo bi moo ci nekk.
Pendant ce temps seen ndey yaa ngi xiif, seen baay yaa ngi xiif. Un franc mënoo leen ko si seen këru ndey. Da ngeen di cagatu matin, midi ba soir, doo leen mën a indi dara seen ndey. Dem leen liggéey, bëggoo leen liggéey. Ku leen embauché ngeen yàq entreprise am, ku leen embauché ngeen daaneel entreprise am. Wax ju bon yéen la, jëf ju bon yéen la. Mais man bu ma dee woon tey sax ne ma Nabou Dash lu mu def, Nabou Dash li mu def mi ngi nii. Te lii nee naa leen benn ci sama kër yi la, benn ci sama kër yi, benn benn ci sama kër yi la, benn de, waxuma la ñaar de, benn ci sama kër yi la. Lii la ñu naan un jeune exemplaire, lii la ñu naan quelqu'un de une référence. Nga nekk jigéen, nekk jàmbaar, nga gis loo situation boo xam ne buñ ko bàyyee mën na yàq réew mi, nga décider yow xaalis bi nga liggéey sur ta, nu ñu koy waxee, sur ta sueur, nga sonn. Sénégalais kenn fekk musuma ne sénégalais yi kaa leen jëndal ma brique, musuma ne sénégalais kaa leen cotiser ma carreau, musuma ne sénégalais kaa leen fayal ma location, musul am. Au contraire, au contraire, damay am sama alal di leen ko may. Ngeen social may ñëw, korite ma maye, tabaski ma maye, mais yéen a man taxaw tey di ma xas, di ma sàgg, parce que damaa am beneen choix politique bu dul kii ngeen fal, parce que damaa am beneen vision bu dul seen vision. Pour lan? Pour lan? Ban yaay moo bëggul am doom bu am lii? Ban yaay moo bëggul jur doom bu jigéen bu def lii? Waxuma la góor de, jigéen bu def lii, ban yaay moo ko bëggul am? Def leen ni man, wax ji dafa yomb, mais def leen ni man ngir Yàlla, na ko ci lu waay am rek na ko ci ñàpp fii bu dee yaa moom. Parce que bu dee kër gi man moomu ma ko, borom dina jig ne live Kaliphone ne femme bi ko mën a duul la, kër gi moomu ko. Mais ñi nekk ci koñ bi xam nañ ko, ñi ma xam xam nañ ko, te ñi may suivre xam nañ ko. Def leen lii, faites comme ça. Vous êtes une jeunesse inconsciente. Lii la ma Kaliphone di wax ne ma Nabou Mbaye wax na ma ko, ne na ma maa fille chérie l'américaine Beyoncé, sa forme jekk na, nga intelligente, nga bel nga, macha Allah, nekk États-Unis war a lang ak ñoom Rihanna, nga topp sénégalais yi rek di leen xeexal, di leen xuloo, te bu ëllëgee ay saaga, ay xuloo ak ay ñàkk fayda leen lay fayee. Kaliphone yëg sama live ne ma yaa ngi xulool ñoo xam ne ëllëg bu Mame Bousso demee dinañ fii leen lay romb di tappate naan tappate leen Mame Bousso, Mame Bousso, Mame Bousso. Te pourtant Kaliphone li ma waxoon mi ngi nii, li ma waxoon mi ngi nii, li ma waxoon mi ngi nii di.
Ok, léegi tegal foofu sa baaraam nga naan ndox, ma am lu ma wax tuuti, kii ñëw. Ok, di nga ñëwaat léegi. Wax dëgg fa Yàlla, lu waay bañ bañ Nabou Dash, jigéen ju mën góor la. Immeuble bi sixième étage la, mu ngi nekk Almadies 2. Bi mu koy tabax, avant ñu si def carreau yi, maak moom ànd nañ ba foofu. Boobu carreau yi carrelé guñ ko, ma filmé ko en direct. Boobu maçon yee ngi liggéey. Mu def si suuf ay bijouterie, mu def beneen côté bi ay yére, mu def beneen côté bi ay dàll, maanaam centre commercial la ko def. Wax dëgg fa Yàlla, moo ko moom. Ci wet bi it, comme muy jóge seen kër ba Ouest Foire day sori, mu jënd beneen terrain ci wet bi, maa ko booleeg maçon, maçon boobu tabaxal ko këram bu mu dëkkal boppam. Wax dëgg fa Yàlla, fekk bokkut ak immeuble bi, te immeuble bi rek mënoon na dëkk foofu. Mais immeuble bi def na fa ay néeg yoo xam ne ba mu ko ne néeg yi pour lan la, mu ne ma pour ëllëg ci biir xale bu jigéen boo xam ne dafa am problème ak jëkkëram, jëkkër ji dóor ko, toroxal ko, mu nar a di wuti ji néegu luwaas, ma récupérer ko, dugal ko foofu, abal ko foofu une semaine ou 2 semaines, le temps may jéem a régler problème ak jëkkëram, ba problème boobu résoudreul, ma mën koo xoolal li ma ko dimbali mu wuti fu mu dëkk. Wallahi wala azim, loolu yàgg na de. Xëy na nag dem na ba instant bi, xëy na am na lu ko métti. Keroog ba mu commencé di déconner, maa njëkk dugg live am, parce que xam naa ko. Kat kaatam bi mu jëndal boppam, dama si doon yéeg, dama ko doon dawal, dañ doon ànd corniche guddi bi di doxantu. Boobu mu ngi nekk en état de grossesse. Maa ko doon jël di ko naan soxna si del defee nii, del waxee nii. Parfois ñu ànd corniche, jël air di waxtaan. Ba Yàlla dimbali ko ba mu amee doomam, maa ñëw ba jouru ngénte bi toog. Kon maak moom yàgg na. Immeuble bi ma ne la instant bi du gis ngeen pare na bañ def si carreau ba def centre commercial ba mu nekkoon fi di jaay. Ba ma fay ñëw carreau amagul woon. Ba ma fay ñëw soudeur métallique yi ñu ngi defar buntu yi. Ba ma fay ñëw ñii ñu ngi defar aluminium bi. Ba ma fay ñëw ñii ñu ngi defar faux plafond yi. Boobu parewul wallahi. Ma live ko en direct Facebook woon ñëpp ne def leen ni Nabou Dash. Mënoo ne jigéen nga di yaakaar ci góor, mënoo ne jigéen nga di jàpp ne que yow waroo tekki. Loolu exemple la pour booy yi nekkoon tey di caaxaani di foowi. Jigéen tey mën nga toog di jaay naanaa, wala di jaay màdd, wala di jaay beñe, wala di jaay, nga bañ a yàqamti sa wërsëg. Jour bu sunu borom ne di nga am lii rek da ngay am. Fekk doo yaakaar ci góor mu yàq sa àdduna, doo yaakaar di dem di jaay sa bopp, doo yaakaar di dem di toroxal sa bopp. Parce que jigéen Yàlla dafa am lu mu def si moom. Boo góorgóorlu tuuti rek tàq nga ba faw. Yaa ëpp chance góor. Jigéen pour mu tekki moo gën a gaaw pour góor tekki.
Parce que jigéen mën nga am sa 20 ans, 22 ans, nga commencé di jaay beñe, gëm sa bopp, toog di jaay beñe, di saaf. Nit gaari kat katam ne la: "Soxna si, jaay ma foofu beñe 1000 francs." Nga jaay ko beñe, mu gis la liggéeykat nga, ñefekat nga. Beneen jour mu ñëwaat jënd 5000. Fekk borom oto boobu, Yàlla dogal na ni milliardaire la. Mën na xëy un bon jour laaj la sa numéro téléphone, takk la rek, yóbbu la Amérique wala yóbbu la France wala yóbbu la, commencé di la jàppale, nga commencé di développer. Loolu góor mënu ko am. Kon jigéen, ak foo mënti nekk ak loo mënti doon, gëmal sa bopp, xamal ki nga doon. Nabou Dash tey fi ñuy wax ak yow mu ngi Amérique. Ñaata jigéen a nekk biir Sénégal mënuñu dem sax Maroc? France gii ñu nekkoon fii, bu fa neexee suba suba mu ñëw. Italie bu fa neexee mu ñëw. Dubaï dem na fa, demati na fa. Amérique gee nga xam ne nu mu jafee dem, jamono jii mu ngi Amérique, te du première fois. Daaw mu ngi yoon Amérique ba ñibbi Sénégal. Lépp lan? Si gëm boppam. Xëy na nag souvent day topp ay yoo xamante ni ay détails la mu joteeg Sénégalais yi. Moom mu ngi ni sax démb si guddi moo mujj danoo wax ba 5 heures du matin. Si lii laa ko doon wax. Munoo am sa immeuble bu toll nii, macha Allah, am sa njaboot, jëndal sa yaay kër. Yaayam en personne daf ko jëndal kër bu yaayam dëkk. Yaayam sant ko sama kanam, gërëm ko sama kanam. Kenn musul gis Nabou Dash si buntu baar, kenn musul gis Nabou Dash seex cigarette, kenn musul gis Nabou Dash yor sàngara. Nit nag mun nga xuloog nit, toog naan caga nga, jaaykatu bagage nga, dangay mandi, dangay lii, mais kenn du la génneel vidéo, kenn du la génneel audio. Loolu moom waxu sénégalais la moom. Xuloog yow rek jàpp ne la caga nga, lesbienne nga, doomi xaraam nga, patati patata. Mais kenn du génnee vidéo ci Sénégal, 18 millions de Sénégalais, fu Nabou Dash toogee ci baar te sàngara. Gis nga ay jamono bu ñu demee génn guddi, même boîte de nuit day ne damut. Dama doon jékki-jékki ne ko Wally Seck day tëgg, kaay ñu dem. Mu ne yii Kali, man du ma dem boîte de nuit. Sénégalais bu dee am na ku ma sa gis Nabou Dash boîte de nuit, neel Kaliphone mës naa gis Nabou Dash boîte de nuit sàngam, du dem. Dama ko yàgg invité pour nañu dem boîte de nuit fecc ji Wally Seck, daf may ne moom du dem boîte de nuit. Loolu yëpp mooy jigéen gën go boppam la. Amérique bee mu nekk bari na ay Sénégalais, kenn du ko ne Nabou Dash gis nañ ko mu longoog benn Américain di dox ci mbedd Amérique, amul. Donc encore une fois, xëy na am na lu muy kaas, ngeen comprendre, ngeen delloo si ko si xelam, ngeen ñaanaat ko. Li nga investir si Sénégal, li nga def si Sénégal, bu ko yàq. Ay ndaw réew mi ñoo la soxla, parce que ba mu ubbee centre commercial am bii, dafa jël ay góor di ak ay jigéen, jël leen fa di leen fay xaalis, ay gardien da leen fa jël. Deetawaay mu dem ba ci biir Dakar Sacré-Cœur, mu ubbiwaat fa yeneen magasin di jël ay doomu aadama. Ma xam si lu bëri, day jël xaalisam di may ay doomu aadama. Mujj bi man maa ko noonu boobu nabul bul mayee, mu ngi may dégg. Boobu da doon taal live am di def direct, di yëkkati xaalis day may Sénégalais. Man maa ko génnee si loolu. Dama ko ne ñii ngay may nii, suba bu ñu lay saaga ñooy ñëw di tapoter fu ñu lay saaga, fu ñu lay xasee ñooy ñëw topp di seetaan. Moom ci boppam mu ngi ni maa ko si génnee. Donc encore une fois, nit ku ne souvent xëy na doo nekk say jour wala leneen, ngeen comprendre. Rayul nit Sénégal, jaayul dorog Sénégal, jëkkër jàmbur nangu ko ci Sénégal, toroxul nit Sénégal. Souvent nag peut-être doomu aadama bu ne doo nekk say bés, doo nekk say jour, nga nekk di xam yaa ma gën a xam, xëccal bàyyi. Ngeen war ko jàppale si boobu comme ni ko Kaliphone di defee: génnal ci lii, génnal ci lii. Bu yàggee dina kii, mais bu commencé dal mbala attaqué, au lieu ngeen ne ko génnal si lii wala jéem a comprendre lan moo waral loolu, ay nit di ko taf caga nga caga. Te ñii di wax caga yépp, bu Nabu gënul seen ndey, ñoom seen ndey gënul Nabu, seeni ndey gënul ndeyu Nabu. Dañuy waxante dëgg rek, waxtaan wax dëgg ca la. Billahi wallahi wa taala, ñii di toog seen live yépp di taf Nabu di ko naan caga nga, amul kuy génnee vidéo fu mu defee taatu neen, amul kuy génnee Nabou Dash fu mu sexee cigarette. Xuloog nit nag toog naan caga nga, caga nga, dafa yomb. Lii immeuble bi mu ngi Almadi 2. Yéen ñi dëkk Almadi 2 bëri ngeen. Bu ngeen demee Das Clowers ngeen di siy gis ba ci kaw a kaw. Ba muy fay maçon yi sama kanam, mooy ubbi saakam fay maçon. Bu woowee peintre bi, bu duggee ci oto bi kat katam, mooy ubbi saakam ne peintre bi ni nga peintre si kaw neexuma, sama kanam mu fay. Loolu du tey. Donc nag nu mu amee xaalisam, Yàlla moo xam, parce que am na yeneen jigéen yu nekk Sénégal it yor nañ seeni immeuble. Kon ñooñu fu ñu jëlee seen xaalis? Xanaa ñooñu dañoo cagatu. Ñaata jigéen ñooy toog port bu Dakar, gaare seen 8-8 di génnee ay camion wala ay conteneur jëlee ko Dubaï wala leneen? Ñooñu Yàllaa leen may. Nabu it Yàllaa ko may. France gii ñu nekk, ñaata jigéen ñoo fi nekk am ay bateau de pêche? Fu ñu jëlee xaalis boobu? Danoo liggéey, Yàllaa leen ko may. Pour lan ñun Sénégalais bu Yàlla ubbilee kenn, cagala cagala? Ban caga? Ban góor mooy bëgg bajo wala bëgg lëf, yëkkati ay millions wala immeuble jox ko jigéen ndax lëf? Ban góor?
Ban góor? Am ngeen ay càmmiñ, am ngeen ay papa, am ngeen ay frère, am ngeen ay tonton. Ban góor ci Sénégal la bajo jaral gel nga doxaan ko rek pour laal ko, nga yëkkati immeuble jox ko, mbala nga yëkkati 4x4 nga jox ko? Ban góor? Amul Sénégal, amul Sénégal. Même président de la République, bajo jaralu ko mu joxe sixième étage pour daanu bi. Kon il faut ñu nekk nit ñu respectante. Kii dafa yàgg liggéey, ba muy liggéey di ubbi magasin am Sacré-Cœur, loué magasin di fay 250 000. Du tey, boobu yàgg na, fekk amagul lii. Loué magasin di fay 250 000, di jënd ay yërëm di jaay, nekk su lu mu nekk. Étape par étape nag ba Yàlla ubbil la, mën nga def prêt banque, banque di góorgóorlu yow, di dimbali étape par étape ba nga am ci li ngay am. Mais Sénégal dañuy gis nit am, au lieu ñu jàppale ko ci lu mu am, lu ñuy wax caga, parce que ñi di wax caga yëpp seen yaay amuñ sax néegu baraak, néegu baraak, néegu baraak. Nit ki boo koy wax caga nga, day fekk nga ñëw gis ko ci kaw góor, nga vidéo ko wala nga photo ko, wala nga leer la sa papa bi la jur nee na la kii caga la, parce que papa wan na la vidéo fu mu laalee Nabou Dash, nga mën a wax ne kii caga la. Mais caga rek toog sa TikTok, caga la, ñuy taf ko Nabou caga la. Il faut que vous arrêtez, sincèrement parler, respectez les nit ñi, parce que Nabou buy def politique, xëy na man du ma cautionner mu toog fi di saaga premier ministre wala leneen ak leneen. Xëy na xolam mu ko poussé. Nit ki bu jekk, mais Ousmane Tounkara ba mu toogee fi saaga Macky Sall ak nguuram, lan moo ko si poussé? Mollah Morgun ba mu toogee fi saaga keroog président Assemblée nationale, lan moo ko si poussé? Keneen ak keneen noonu. Nit am na fooy toll, xool kese nga yor. Boo jékkee-jékkee gis ñu acharné wu sa kaw, saaga la, buntu xatal la, sa xol booy wax doo ko tey, te jigéen la. Xam nga ne Nabou Dash mënul dem gaare 4x4 am buy jar cinquantaine de millions, bàyyi ko Dakar tëj ko, immeuble am bi jar presque ñaata millions tëj ko, kër boppam bi mu dëkk mu ngi en face immeuble bi ci koñ bi, boo jàddee maa ko booleeg maçon mu tëj ko, kër yaayam Ouest Foire mu tëj ko, ñëw Amérique pour di kii. C'est parce que souvent il faut ngeen di comprendre, c'est une Sénégalaise, yéen a ko mën a jàppale. Man maa ngi def le tour ne ko bàyyil coow li. Tey si ngoon si mujj daf ma woo téléphone, si loolu la ñuy débattre. Démb maa ngi koy wax fii encore une fois, ñu bëri dañoo toogoon ci réseaux sociaux yi naan Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck. Wax naa ko démb sama réseaux sociaux, ñu bëri nag bay ba ñu ne Kali day fen. Cheikh Yérim Seck ak Nabou Dash gëj nañu wax depuis jabaru Cheikh Yérim Seck amoon problème ak Cheikh Yérim Seck, muy Ngola Diva. Boobu la Nabou Dash contacté Ngola Diva, daal di ko ne jox ma numéro Cheikh Yérim Seck. Si la ko Ngola Diva yëkkati jox numéro Nabou Dash, woo Cheikh Yérim Seck, daal di ko ne Cheikh Yérim, sa jabar bi nekk si réseau yi di la saaga, lu xew? Cheikh Yérim expliqué ko, mu ne ko Nabou ne ko xam nga nooy def, lijjantil ko billet mu dem France noppale ko ji dallu. Si la Cheikh Yérim Seck jël xaalis yónnee Nabou, si la Nabou yónnee Ngola Diva. Boobu la Nabou Dash doog a wax ak Cheikh Yérim Seck, boobu la gëj wax ak moom. Démb si suba la ma Cheikh Yérim Seck jékki-jékki ma gis appelam, wax naa ko démb, wax nañ 4 heures du matin. Mu ne ma Kali, lu xew? Dama gis ay vidéo ñu naan maa nekk si ginnaaw Nabou Dash. Ma ne ko ah, Nabou Dash te fan yi dafa génn di déconner rek. Mu ne man loolu sama yoon. Ma ne ko non, man je sais que xam naa ne du yow, yow it xam nga ne du moom, mais nit ñi xam nga rek Sénégal day am ñuy live, am ñu leen woone kaay ma jox la information, information nii ak nii ak nii la, may fekk du dëgg du yoon, dañuy sóob, dañu wante dëgg. Man maa jël lien Nabou Dash parce que maa ne Cheikh Yérim Seck sax actuellement Nabou Dash mu ngi live, mooy démb ay 17 heures, ma jël lien bi yónnee ko Cheikh Yérim Seck, si la Cheikh Yérim Seck seetaan. Cheikh ne waaye Kali, génnal sa jigéen si na génn si yu mu nekk. Wallahi wala zim, Nabou ngi nii di ma dégg, loolu laa ko wax. Cheikh Yérim Seck démb déggante nañ 4 heures du matin. Man maa ko ne woon Cheikh Yérim Seck, problème Sénégal bu si waxati. Mu ngi may dégg, démb si guddi waxaat naa ko. Ma ne ko toog naa sama live ne leen sénégalais seen bopp, bu ngeen gëjee ngeen dégg Cheikh Yérim Seck, man mii maa ko ne grand bul waxat ci problème Sénégal. Billahi mu ngi may dégg, bu doon fen la du ma ko fenal ci réseaux sociaux. Cheikh Yérim Seck daf ma woo, ma doon ko invité TikTok ba si kanam ak grand jarul, yow toog nga wax nga lu ne ci Sénégal, si say saaga lañ la jëlee, si wax la lu dul jeex. Yaa ngi France, concentré wul ca France, toppatoo sa jabar, waxu Sénégal bul si waxati. Boobu la gëj a wax si Sénégal. Bu ngeen seetloo démb si guddi ñu ngi siy waxtaanaat, barke yonent Yàlla Mohamed. Mu ne ma petit frère, yaa ma ko waxoon de. Ma ne ko grand, man sama bopp gëjoo gis ma wax si Sénégal. Na ku ne jàpp njàmburam. Du ay ministre de la République yi ñu doon défendre, ñii ñu naan jël nañu milliard, jëluñu milliard, ñooñu nañ défendre seen bopp. Ñooñu nañ défendre seen bopp. Man bu may défendre, du ma défendre ministre bu sàcc wala directeur bu sàcc, parce que man ba may nekk Sénégal amul ministre bu si yëkkati terrain jox ma, amul ministre bu ma sa jël caabi scooter, wax ma la ak caabi oto may ma ko. Ñun dañ doon défendre la République. Mais bu desee rek ñu ne ministre sàcc na wala directeur sàcc na, nanu leeral. Bu ministre sàccee na delloo, bu sàccut it ñu bàyyi ko. Directeur bu sàcc na delloo, bu sàccut ñu bàyyi ko. Man si loolu laa nekk. Amul ministre bu gën Kaliphone ndey toog fi di ko xeexal, ñuy saaga Kaliphone, yow nga tëdd say milliards, yëkkati benn 1 million, 2 millions. Du ma dox si yooyu.
Ministre bu ñu tuumaal 3 milliards, 4 milliards, nga jox ma benn 1 million, 2 millions. Ku am kuy défendre loolu, na jëli ndeyam, na jëli ji baayam. Man ñoom xam nañ bu baax kuy Kaliphone si laa nekk. Moo tax ngeen gëj a dégg Kaliphone di wax ci waxu politique. Wax naa leen ko nag, du ragal. Ba barki démb sax nitu Sonko yi gis ngeen bañ ma saagawaatee, parce que dem naa ku dugg te xas na bu ma miite ko, ñu saaga ma, ma saagawaat leen. Man nee naa leen du ragal. Si kaw suuf gisuma ku ma ragal, sunu borom laa ragal. Boo dajee Kali, leen nga koy def, da nga koy jam mu dee. Sinon bu dee da nga koy dóor moom, doo dóor, parce que bu dee yaa ngi France fi nga ne da ngay poñe, man je te porte plainte, dañ lay tëj. Fii président bi nekk France, benn Sénégalais du papam du yaayam. Dëkk de droit lañ nekk. Jotoo ma benn Sénégalais. Sénégalais ane Kali ane yow poñe, dama lay porter plainte. Fii dëkk justice la, du Sénégal de. Ay woo commandant, woo procureur, jox ordre. Fii dëkk bi ñu nekk, yéen ngi France comme ñëpp. Emmanuel Macron sax, gars yi bu ñu bëggee dal si kawam, dañuy dal si kawam te du mujj fenn. Kon ku fi toog naan doo wax si Sonko wala wax si Jomaay, xam nga ni ay wax ju yàqu la. Encore une fois, loolu laa bëggoon wax si côté Nabou Dash bi. May leen ko jàmm, may leen ko salaamam. Moom bu ko defee, moom it dina nekk si jàmmam, mu nekk si salaamam, ñëpp calme, ñëpp xool. Bu bëggee wax si Sénégal, am na plein droit wax ci Sénégal, parce que c'est une Sénégalaise. Bu Sénégal doxul, am na droit ne Ousmane Sonko Sénégal doxul. Bu Sénégal doxul, am na droit ne Diomaye Faye Sénégal doxul. Mais bu taxawee ne Ousmane Sonko waxoon li Sénégalais yi, ay nit jël ko fële ne ko Nabou Dash caga nga, loolu mën na ko puus mu saaga. Loolu mën na ko puus mu saaga. Il faut nit ñi tamit di arrêter. Fii ku ne da nga libre wax ci politique Sénégal. Ñun duñu ay Guinéen, duñu ay Gambien, ay Sénégalais 100 % yor carte d'identité nationale. Ousmane Sonko ba muy nekk opposition, lu ko neex la doon wax. Ay nitam ñu ngi si réseaux sociaux, lu ko neex lañ doon wax. Maa ngi dégg sax démb Saar Allemagne xaw ma lan naan ay waxu attentat. Ma gis yenn ni toog si presse naan dañ ko war a jëli, dañ ko war a rapatrier. Waa da ngeen fàtte ba Ousmane Tounkara toogee fii ne ministre de l'Intérieur génnee na décret pour ñu tere jaay oto, yore bital jaay essence. Ousmane Tounkara yore racole, dugal ko ci otom ne bu ngeen kii da ngeen di muucu essence bi si oto bi, def ko si racole bi, taal leen Senelec yi, taal leen BRT bi, taal leen TER bi. Da ngeen fàtte loolu? Vidéo yi ñu ngi fi. Ba état du Sénégal porté ko plainte, du yéen ñëpp da ngeen jóg ne Ousmane Sonko du wuyu ji Sénégal parce que bu demee dañ koy tëj? Bala loolu da ngeen ko fàtte? Ba Ousmane Sonko si boppam moo ko jëlal avocat, da ngeen fàtte? Man maa ngi woon ci biir. Ba Amnesty International bind xam ne Ousmane Tounkara bu ñëwee Sénégal dañ ko fay créer, da ngeen fàtte loolu? Waa Saar Allemagne jékki-jékki tamit ne bu ñu defee Abdou Nguer dina def attentat. Loolu dafay sóob rek parce que xol bee tàng, c'était juste ça. Mais Ousmane Tounkara ñaata yoon la ne booy bu ngeen di xeex da ngeen di dem ci kiiwu Senelec yi, ngeen ubbi, ngeen taal, bu ko defee courant du am Sénégal. Da ngeen di dem ci kiiwu Sonatel yi, internet, ngeen yàq fii li, bu ko defee internet du am Sénégal. Vidéo yi mu ngi man, mu ngi YouTube. Il faut nit ñi di àtte dëgg. Bu dee Sénégal moo ñu ñor, ñuy bañ di xool kii fii la far, kee fee la far. Mënu leen démb di wax nañu taal BRT, nanu taal TER, nanu rey Macky Sall def ko comme Samuel Doe, nanu taal dëkk bi bu dara dox, dugg leen ci péage bi, camion bu ngeen jël bënn leen pneu yi, taal leen camion yi, dem leen ci citerne yi, lakk leen ko. Loolu ngeen doon wax ba gendarmerie mujj bi di dem di garde ji station yeeg ñu kenn xamut. Fii la lépp ñu fekk. Kon beneen Sénégalais bu toogee tamit ne day def loolu, bu leen ko saaga, bu leen ne dañ koy andiwaat. Ma gis xaw ma mama jaata dof bi taxaw naan lan moo tax Ousmane Sonko mënuñu voter loi pour ku nekk Europe pour saaga Ousmane Sonko ñu rapatrier ko. Yéen da ngeen yaakaar ne Ousmane Sonko moom moom Europe wala Diomaye Faye moom moom Europe? Diomaye Faye dafa am problème ñëw Europe? Diomaye Faye dafa mën a def accord ak benn dëkk fii ci Europe pour nekk doomu dëkkam bu saaga? Te Macron si boppam ñuy saaga ndeem fii. Macron si boppam fii dañuy saaga ndeem. Bu leen woo nit ñi pour ñuy ay saaga ay Jomaay bu foofu buñ ci tollee, amul ku ragal saaga Sonko wala Jomaay. Bu ngeen di woo nit ñi, da ngeen di woo ñëpp si jàmm rek, ñëpp woo si salaam, ñu xool ñu liggéey suñu Sénégal. Mais ay menaces, man boog man de ragaluma ku ma menace. Te bu eggee ngeen di saaga samay ndey, saaga samay baay, bu ma bëggee talaata fii Ousmane Sonko dama koy def. Ousmane Sonko mënul signer décret buy ñëw fii si ministère de l'Intérieur bu France wala bu République française pour ñu andi leen Californie fii pour ñu andiwaat la sa dëkk. Xam nga lu ñu lay andiwaatee? Boo fi defee mbiru terrorisme wala mbiru jaay dorog, ñaari yooyu kese la. Mais saaga, Français yi dañoo xam droit de liberté d'expression. Est-ce que yaa ngi dégg? Lan moo tax mu saaga? Dañ koy xool, da ngeen ko noot, da ngeen ko def naka su dul loolu mu saaga. Nit ki bu amul dóor day am saaga. Da ngeen fàtte Ousmane Sonko ay vidéo mu ngi fii naan mafia di clic et di clac, mafia kàcc kàcc. Bañ ko ne ndaw ñii ñu toog di si internet bi saaga, loo si wax? Lan la wax? Dafa ne ndaw ñooñu arme boobu rek moo leen dese, parce que ñu ngi leen di jàpp, ñu ngi leen di tëj, amuñu leneen lu dul saaga. Da ngeen fàtte loolu? Kon yéen bu ngeen taxawee tey naan dañuy tere kuy saaga, yéen xoola, bu leen dugg si gaam yooyu. Liggéey leen dëkk bi, liggéey leen dëkk bi. Ku ñu fay sa bor dafa fekk li nga lebale woon moo baaxul. Yéen gars yi, bu ñu leen fayee lu ngeen lebale woon, non, subhanallah, du ngeen ko attan.
Ñaata yoon ba Ousmane Sonko taxaw ne Maham Diallo, juge magistrat, da ngay fen, nii la ko waxee kanamu ñëpp. Ousmane Tounkara taxaw Amérique, amul ku mu desal ci biir Sénégal ba Ousmane Tounkara daf ko génnee saaga ko. Mollah Morgun jàpp na fi Serigne Abdou Karim Makar laa xaw ma lan ak lan, wax jabaram day def ak Moustapha Diop, maire bu Louga. Loolu yëpp fii la ñu fekk. Mollah Morgun taxaw na fi Viviane Ndour tëdd na ak Mame Boye Diao ak doomu Viviane Ndour. Loolu yëpp vidéo yi ñu ngi fi. Kàddu gu ñaaw gu ne waa nitu Pastef yi wax nañ ko Sénégal ak état. Woykat bu àndut ak Macky Sall, woykat bu ànd ak moom, saaga ngeen ko. Wally Ballago Seck amul lu ngeen ko desalul. Kon arrêté leen, s'il vous plaît. Ñun dañ doon làkk olof comme yéen, xam nañu. Bu doon ay Gambien ngeen jotal sax, ngeen jéem leen lëre, mais ñun ngeen amal affaire. Xam nañu lu fi xewoon démb, yàggul, c'est un an si ginnaaw. Te ay xale lañu, on réfléchit. Vidéo yi mu ngi YouTube, mu ngi TikTok, mu ngi Facebook. Kon bu leen woon nit ñi si ay gat sa gat saak ay yu kenn xamut, parce que instant bi jom mi ngeen jaaxle ngeen. Bu ngeen toolee taal seen panel, ku wax ngeen ne da ngeen koy saaga. Yéen xam ngeen saaga du rey sénégalais. Ku ngeen saaga si TikTok bi mu jàpp Ousmane Sonko saaga, yéen loolu da leen di rey. Gars yi xam nañ seen point faible mooy saaga Ousmane Sonko. Mais fii ku ngeen fi xëcc papam ak saaga ko métti, mais ku saaga Ousmane Sonko seen àdduna tukki. Bu ma gisee ay yenn blogueur la xaw ma lan toog ci TikTok bi wala si seen YouTube bi, xaw ma naan way Sarr Allemagne dañ ko war a rapatrier parce que convention bi signé terrorisme, patati patata. Kañ la ñu signé convention bi? Depuis ñaata at la? Est-ce que si semaine bi lañ ko signé? Te pourtant nitu Ousmane Sonko yi amul lu ñu def bitim réew. Toogoon ngeen di naan convention terrorisme. Ñaata yoon la waa DIC jàpp ay nit yi dem taal cocktail molotov ay biis ba ca Yaraax? Lu gën a garaaw loolu dafa am. Lu gën a garaaw, biis ba ca Yaraax ñu taal ko ba ay xale dee, ñaari xale. Da ngeen fàtte loolu? Lu gën a garaaw loolu dafa am. Est-ce que wax ngeen ci loolu? Lu gën a garaaw, Kër Matar Ba, Sacré Cœur bi ñu taaloon ba taalaale jàq bi, est-ce que fàtte ngeen loolu? Kon bu leen wax loolu nit ñi. Bu ngeen toog, nit ñi bu ñu toogee jàpp seen jàmbur, dañoo jàpp seen jàmbur. Man maa maandu ci wéexum Sénégal, parce que tey sénégalais bañ leen doon yee di leen naan dëkk bii du ñii ñoo ko mën a changé, dañ doon saaga suñuy ndey, saaga suñu baay. Donc bu ñu demee ba toll fii tey jii, ñii nekk si lu mu nekk, nañu assumer rek. Man ma jàpp sama njàmbur, nekk si li ma nekk, nekk samay cas, moom laa tal. Ku ma woo naan dañoo dàq ak dañoo refoulé, fay ñu sunu kii yëg, sama yoon nekku si laa leen di wax. Ba wax jotee dañ leen wax bu leen voté, yéen a voté. Étudiants yi ñoo voté, commerçant yi nekk marché port. Gis naa leen barki dem bu ñu ne ma 20 vidéo dama naan Californie waxal ci marché port, patati pata. Lu sama yoon ci loolu? Commerçant yi nekk marché port, bu Sonko faloo tey ñoom ñoo ko fal. Léegi Sonko jëlee na leen foofu, Californie mooy génn naan da leen xeexal. Sama gàtt nekku si. Ah, yéen assumé, assumé, bu leen ma sonal.